Lambal ay sunu waaja.
Amaat nanu ndigal ci Cheikh Mamadul Muntaqa Mbàkke, xalif général kullu murit, yàlla na yàgg Mbàkke te ànd ak wér. Ak kan? Sëriñ Salihu Mbàkke, xalifub Sëñ Afiya Ahmadul Maxtaar imam. Kan moo jot ndigal? Ah, régulateur de la société bu mag bi, homme social, jàmbar ji, Sëriñ Abdourahmane Mbàkke ibnu Sëriñ Saliou Afiya. Sëriñ Abdourahmane mu am mbégte di leen yëgal bis bi mu baaxoo amal, muy sant Sëriñ Touba Mbàkke ak Sëriñ Afiya Ahmadul Maxtaar, ànd ko nag ak waa daahira Matlaboul Afiya. Ñu fas yéene caa amal nag journée solidarité, ànd ko nag ak mbooleem koo xam ne caabi féete na la ginnaaw, ñu togg ay bernde yóbbul la ak hôpitaux yi ak mboolem daara alquran yi. Noonu la ko sëriñ bi baaxoo defe. Ren sëñ bi jàpp ko samedi le 23 juillet 2022, ci Diourbel lay doon, HLM Tëli Karo. Sëriñ Abdourahmane nee mi ngi ko yëgal njabootug Sëriñ Bamba Xaadim Rasul fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, rawatina njabootug Sëriñ Afiya Mbàkke Ahmadul Maxtaar imam, rakki Sëriñ Bamba. Di ko yëgal kër yi diine yëpp, bàyyiwut benn buntu kër. Sëriñ baa ngi leen koy yëgal. Bii bis ñan ñooy parrain? Ah, monsieur le ministre Dame Diop, ministre de l'emploi. Ak kan? Ah, njàmbar ja nag di kenn ci Sëriñ Abdourahmane Mbàkke, monsieur le ministre Amadou Ba. Ey bii bis ñan ñooy marraine yi? Adja Aïda Sylla mu baax bi, di kenn ci Sëriñ Abdourahmane, di way juróom. Kan? Madame la ministre Ndeye Saly Diop Dieng mu baax. Invité d'honneur yi nag mooy ñii may waaji lim: Moustapha Guèye, directeur CROUS bu Bambey, madame Guèye Fatou Diané, directrice bu Promise, Malick Fall, monsieur le maire de la ville de Diourbel, Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, Sayer Diop, directeur de l'énergie, docteur Soumaré, directeur général, Papa Thiam, président mouvement Diourbel d'abord, Khadim Sylla, président mouvement taxawu liggéeykat yi,
Mame Boye Diaw, impôt domaine Diourbel, Khana Fall, responsable politique Diourbel,
Soxna Basine Niang ca Amérique, taalibeb Sëriñ Abdourahmane.
Ak kan? Nana Khadijatu Si Saxo ca Amérique, jàmbari Sëriñ Bamba, ak borom këram bu baax bi, Mam Maaram Ndiaye ca New York. Ak kan? Ami Collé Seck, borom xol bu rafet bi ca Amérique, ak borom këram bu baax.
Sëriñ Maam Cheikh Sougou. Sëriñ bi di ci woox taalibe yi Sëriñ Saliou Mbacké moom Sëriñ Afiya yépp, fu ñu mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew ak tund Bawal, tàmbalee ko ci waa Susub, Ndujuur, Njaata, Laañaar, Kër Daam, Mbee, Soobeen, Bagil, Som Kaddu Wolof, Som Kaddu Séeréer, Maalo, Touré Mbond, Ciise, Fental, Domb Njaañ, Bundu, Géejaali, Mujaabu, Kër Galaay, Jaali, Ngoy, Nguraay ak waa Ngis.
Mbaam, Xewar, Makka, Sump Jaw, Mbuuma, Kër Abin, Programme ba nag ni la ko sëriñ bi fas yéene tërale.
8 heures pile daan ko ubbi ak njàngum alquran ak xasida, boole ko nag ak ay ziar. Taalibe yi daanu bàyyi ko ci gox yi fasanti koo ñëw amante ak ay ziar sëriñ bi. 14 heures pile nag sëriñ bi jóg, ñu yàq xéewal yi ci kanamam, mu ànd nag ak waa daayira Matlaboul Afiya bu sànni course, dugg biir hôpital jox leen seeni xéewal, dugg dispensaire jox leen seeni xéewal, daal di dox ba ca cour ba moo ñi caabi féete ginnaaw, jox leen seeni xéewal. Tey jii waay.
Bu ñu fa jógee nag, cérémonie officielle bi 8 heures pile lay tàmbale ci teewaayu njabootug Sëriñ Bamba ak autorité yëpp.
Ay Mbokk yi, bis baa ngi noonu. Sëriñ Abdourahmane woon na ñëpp fa njaareem, ñu ànd ak moom liggéeyal Sëriñ Bamba, bu ko kenn wut.
Jumaa ja Bamba jaar mooy sun jumaa ja.